Awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, takk samay weer, takk samay weer. Neen de coono. Ok, am ngeen jàmm? Naka talaxlax réew meeg dajji dajjeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 sixième mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku kurise yaa xam nga sama dëbb lay kur. Am ngeen jàmm? Ma naan leen talax-lax réew mi, sama gaay yi namoon naa leen, dañoo gëj a gise lool. Li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi dañ koy tàmbali, maanaam lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Baye Sonko e seen xëbër xëbër yi. Ah waa, mën naa ne yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca ba tax moo tax ma ne talax-lax réew mi saa lëfa ngi ci. Ah, neen dëkk na am ngeen jàmm? Réew mi koroñol le na de, barke yow mal xuloojul basar basaree. Réew mi koroñol le na, bogo jolle na ci fair play. Ok, am ngeen jàmm? Ok, ah, réew mi fi ne nii moom wax dëgg Yàlla daa bëgg a jolle, neex la def de ci fair play. Ah, lu neex waay wax, Sénégal a mel noonu, lu neex waay wax, lu neex waay def. Ba tax na fan yi wax dëgg Yàlla ñu ngi may signaler ay vidéo yu baree bari, yu baree bari sax, yu baree bari kay. Ajaratu Modou Fall, naa def coono yow, naa def coono. Ajaratu Modou Fall, am nga jàmm? Mbaa kenn yóbbu la? Ajaratu Modou, Ajaratu Modou, na nga def ak coono? Man a xëri, xàmme nga ma, man a xëri. Ah kay, dégg naa la nga yëkkati ay kàddu ci wàllum dem ak dikk, maanaam ñi ne ci réew mi di taaba taaba ak ña ne ca réew ma di taaba taaba. Indi nga ci ay leeral nag, wala ay fan la sax ay nag, man ay lan la ci indi, ay fen. Waa kay, léegi damaa bëgg ñu teewloo Ajaratu Modou Fall ci fair play, daal di ñëwaat, parce que nag lii mu wax daa mel ni lëfa ngi ci, aw këkkaa ngi ci. Ah, nan ko teewlu ñëwaat, ñu faram fàcce. Wax dëgg Yàlla, nee naa la réew mi loterie Congo la, maanaam toog lekk say diikun, lekk say ginaar, ubbi sa micro di wax yomb na, waaye buñ la tontoo nga la bul siisu, te boo siisoo boo ma jegee sax ma noq lay kur mu jeex tàkk. Man fu ku fi siisu ma noq ko, booy siisu ma lay noq. Yaa wax mun la tontoo dékkul ci fair play tey leer rek. Am nga jàmm? Kon Ajaratu Modou Fall, ñu ngi lay teewlu ci fair play. Yow loo wax ci dem beeg dikk bi?
Mais ñu leen di rey, ñuy rey seen xel yi, di leen sonal. Ay Europe neexatul, Sénégal ku fi toog am teraanga, bu ngeen demee, bu ngeen ñibbisee ñoo leen di wecc. Du wecc léegi de. Fii de boo ñibbisee di nga wër ku la wecc ba tàyyi koo woo mu ne aw ma som boobu. Dem leen Europe liggéey.
Dama lay laaj, yow loo fi noq def? Kon dama lay laaj rek, Baye Modou, yow loo fi noq def laa sab koppat di ma sa poto condamné, sa koppati mel ni potowaas, loo fi def yow? Damay laaj rek. Sama maam Kocc Barma Fall day faral naan bu kaw neexoon golo du wàcc. Lu tax nga noq wàcc, Baye Modou? Baye Modou, Baye Modou, lu tax nga noq wàcc? Damay laaj rek. Bëgg lu yomb la, dangaa amul woon loo def wala lan la? Parce que Oustaz Modou Fall ba tukki dee tukki nga tukki woon, dégg naa bañ soono, dégg naa bañ a sonn moo la indiwaat ci réew mi ci fair play. Day leer rek, nan ko waxtaanee, parce que nag yaa dugg ci histoire tukki. Ku tukki bàyyi njaboot ginnaaw war a góorgóorlu. Yow nag da ngaa noq tukki bàyyi njaboot ginnaaw, góorgóorlu woo, puusoo paasoo. Dama day leer rek, dañ koy waxtaanee. Yow ba nga tukkee da ngaa bàyyi njaboot ginnaaw, góorgóorlu woo. Sama turandoo ji Assane Mboup nee na ku tukki bàyyi njaboot ginnaaw war a góorgóorlu. Yow nag da ngaa tukki góorgóorlu woo ci fair play, te góorgóorlu war na góor, war na jigéen ci fair play. Day leer. Sa kàddu yi nag la tax nga yëkkati ko, on a touché. Ñun xam nañ ni mu demee, du ay ngaaka fii, ngaaka nekku fi, day leer rek. Réew mi benn ngaaka la, muy Ngaaka Blindé. Nous sommes tous réveillés. Ñun xam na ni da ngay lépp te lépp kàll la. Maam Kocc Barma parfois damay dee waa di ko faram fàcce ci fair play. Ousmane Sonko du sa morom te du sa moromu bàyyi, leer naa, ndax Ousmane Sonko kese képp dong moo fi yëkkati ay kàddu daal ni: chers compatriotes Sénégal, sénégalaise, l'heure de notre révolution a sonné. Restez-nous dans ce pays et travaillez-nous dans ce pays.
Ñun li ñuy am xeebuñu ko. Oustaz Modou Fall, yow lu tax nga ñibbisi? Dama lay laaj rek, dama lay laaj rek, yow lu tax nga ñibbisi? Bañ coono ak bañ a liggéey moo tax nga ñibbisi. Ah, réew ma naqadiwul, d'accord, naqadiwul, waaye nag réew ma neexoon ak réew mi bokkul de. Europe fi mu ne nii non saf na. Europe fi mu ne nii métti na trop waay. Barke yowmal xiyaam, Europe nii Europe ba métti. Baye Modou, barke yowmal xiyaam, yaa mën a fen. Europe ba métti, barke yowmal xuloo jël basar. Dama ci am lu ma leer. Saa yaa xadi caare menn ma, barke yowmal xiyaam, borom palmarin xawma palmeew ci feer pele. Saa yaa xadi caare nee na ma xëri sëtëb kocc bi. Ma ne ko naam. Mu ne ma Europe fi mu ne nii saf sàpp la def. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma liggéey képp ay fay, wa liggéeyee wa fayeeku, wa maa liggéeyee wa maa fayeeku. Mu ni ma xëri, ma ne ko naam. Mu ni ma pourtant nit a ngi talax laxe di dajji dajji ak a layi lay dajale ay millions fes yéene dem Europe, te bu ko investiroon cim réewam am la ko gënal. Ñun ñi nekk bitim réew, saa yaa xadi caarey wax ni ma ñun ñi nekk bitim réew, barke yowmal xiyam, bu ñu sañoon Sénégal la ñuy dee. Ñun bu ñu sañoon lu ñu am Sénégal la ñu ko gënal, barke yowmal xiyam. Bëgg a ñëw neex na, waaye boo ñëwee ba gis ni mu demee, xam ni pom du new, or du pëna, wus du jamaa. Oustaz Modou Fallo, yaa mën a fen ci wa zairan ak wa baati man. Boo ma weddee ma noq lay kuur ci fer pele day leer. Saa yaa xadi caaree ma ko wax, ku corrigé yaa xam am nga jàmm. Waaye nag séeréer la, séeréer la. Yaa xadi caare waxu, waaye séeréer la dañuy wor. Ah, day laaj rek, séeréer day wor? Séeréer du wor laa la wax, séeréer du wor de. Bay Basiirooy wor, waaye séeréer du wor de. Séeréer du wor ci fer pele. Matalax laxi dajji dajji layi layi li gën a fëcc cuukele xibaar yi mën naa nooy. Ah, mën naa ne dama ne saa yaay mi yaa gisee mii mi yaa gisee na nga def coono. Mi yaa gisee wër na ku mu giseel ba sonn amu ko. Maanaam mi yaa gisee moment biñ toll mi ngi agressé sexuellement, sexuellement. Lankal yow dalaa waroon a fay fóon bi la mi yaa gisee fóon nii dalaa waroon a fay. Daa dar, daa sonn. Delul sëb sëy moo gën yi yow ngay agressé nit ñi di leen violé ci kaw concert yi. Man de bu doon mën a nag may fay droit d'auteur moom, droit de bisou. Mi yaa gisee xanaa daa dar. Ah, fi mu ne nii concert la mi ngi sàcc plaisir ci concert yi nice. Bu doon mën a dag may fay mbaama noq lay kuur bisu junni. Genre yu dar yii fu nu la fóone dañ laa raw junni. Kii daa sonn, daa gëj am kon nopp. Barke yow mal xiyam, barke alxuraan, bu doon mën la dag may fay 2000 sax wala 3000 nga naan lan. Man sama lex yi fooyow ma ko de, li muy ñaaw ñaaw fooyow ma ko. Sa genre gu dar gii ku ci ni tegg say tuñ danga may fay. Day leer rek. Dar sonn noonu di wër di bisu nit ñi ci concert yi. On a touché, ñun xam na ni mu demee. Da ngaa dar, da ngaa sonn, daa nga jël lëkkaloo. Astaghfirullah. Aussi ba na keneen ñëw ñu tabax la xi dajji dajji. Saa bàyyi Abdou Diallo, saa bàyyi bopp ku corrigé yaa xam ngeen sama noq lay kuur am nga jàmm. Ñu ni Bougane Gueye Dany ak Abdou Diallo ba tey seen diggante ngay wéy di koro ñolle di boog a jolle, maanaam Iblis. Waaw, waaye nag yàlla na xeeb dolli. Bàyyi Iblis a fa jaar, bàyyi Iblis a fa jaar ci fer pelle. Ba tax na moom Baye Abdou Diallo yëkkati ay kàddu. Waa rajo Kankang ni Bougane Gueye Dany moo dàq Abdou Diallo. Abdou Diallo ni déedéet, Bougane Gueye Dany mënumaa dàq. Kon dañuy teewlu ci micro Boy Diallo. Naa la coono booy yow Boy Diallo fu mu tase na nga daw. Temps yi dama la amaa fi noq lay kuur nag. Boy Diallo, temps yi dama amaa fi noq lay kuur. Naa rek coono yow fu mu tayee ci mbeddi Ndakaar bay ba nga daw. Temps yi dama amaa fi noq lay kuur nag. Ay defeyaa rek ngay invité sa télé bi. Ma ne ko ci Seneweb de léegi comme Senelec rek. Waaye nag gars yi facture yi cher na de. Weer wi dama yaakaar ni fa facture primature lañ ma indil. Facture bi man nee naa lakkuma ko. Ma ne ko ci facture bi ma indil weer wi nee naa lakkuma ko de. Est-ce que jaawale wuñ? Ay waay maa nga yut. Est-ce que jaawale woon facture primature nag? Àll fa ngi ci ay jekkoon gars yi ñu talax laxi dajj dajj koro ñolle ndem mën naa ne. Abdou Diallo, yow nga ne Bougane dàqu la.
Loolu moom laa la wax ne la man maa ñëw volontaire, Bougane recruté wu ma, Bougane recruté wu ma. Loolu dama ko bëgg a leeral Sénégalais parce que dañ naan Abou Diallo Bougane daf ko dàq. Bougane munumaa dàq, munumaa nekk aussi tamit employé Bougane.
Milliardaire faqir nee na Bougane mënu koo fay te kat yorul lu suukar mat. Ok, waaw, baax na. Bougane mënu laa fay, mais di nga dem, maanaam yow alalu borom barke nga yow Baye Abdou Diallo, yow alalu borom barke. Te fi mu ne nii maa ngi ci projet boo xam ne alali borom barke laay wër di leen noq ay kuur. Barke yow mal xiyam, yow dañ lay jariñoo rek waaye doo jariñ sa bopp.
Maanaam bëgg a wax, bëgg a siiw képp tax na nga gàddu say dàll, maanaam takk say dëbës bës, maanaam dem ci télé Bougane bi xëy di fenn. Moment biñ toll nag, chers compatriotes sénégalais, sénégalaises, ñun ñëpp xam na ne télé Bougane bi, son objectif est de maanaam écraser bay lu nga waxatee sax, écraser, ah, maanaam rajaxe bu ma gën a gaaw. Maanaam seen objectif mooy rajaxe Baye Sonko. Barke yow mal xuloo jël basar basaree Baye Diomaye moom bu ngeen ko rajaxee suñu yoon nekku, waaye Baye Sonko moom, barke yow ku ko jiga man noq lay kuur. Ñun Sonko rek la ñuy topp. Day leer rek. Waaw, Baye Sonko de ku ko laal jëfur. Seen télé baa ngi mën a leen sotti kaani boobu noonu tudd sax kaani bu laay wadd ba guwaana. Man na ko ci télé baa ngi mel ni abay. Bougane Gueye Dany da ngay ànd ak moom nekk ci jàmm, àndoog moom mu dàq la ci fair play. Abdou Diallo, Abdou Diallo dañ laa dàq ci wa zaahiran ak wa baatiman, point, amul virgule boo ko ci def ma lay ñëw ay leer, dañ laa dàq. Ah moo yow foo toj, yow bañ nga ba yaa toog ne yow doo chroniqueur. Benn waajuy taxawaalu nga rek am envie wax, say gémmiñ di xasan, say tuñ di këb këbi te xaw yow daal lefe nga ci yow daal, lefe nga ci yow noqul pële. Ok, ñu talax laxi dajji dajji layi layi. Ñu ni coowal Aziz Dabala ak ki nga xam ni moo di Nabou Leye. Ñu ni Nabou Leye ginnaaw bin ko woowaatee déglu ko, nee nañ ko daga ca kaso ba ci fair play. Day leer rek. Ma ne ko ci naboo Nabu, nee nañ ko daga ci kaso ba. Ma ne coowal Aziz Dabala ji, Yàlla bul ma ci tudd. Kii fa wànnen di mujj ki gëtam, barke yow mal xiyam dinañ woote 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 ba wooku ci bokkul. Barke yow, enquête en cours. Félicitations à toutes les alkates du Sénégal, félicitations bay procureur fi nga ko rek foofu la. Ko dégg turam jëf yi rek, yow déglul rek mbatu. Procureur xam na ne sénégalais ay waxkat lañ, maanaam tame du tee diw. Moo tax lu waay di siq ak doomu aadama fii ci réew mi nay leer, buñ koy senn duñ ko tey. Xam nga dossier Aziz Dabala bi maanaam tege woon nañ ko de côté, mais ndaw si génn fan yee tudd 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 ba tudd Tarba Mbaay, maanaam tudd na ba làmm ndeelaam noonu ni lii du saa ndeela. Voilà, mi ngi noonu, moo woolu wat gaay yi, Yàlla def na woo nañ ko ci fair play. Temps yi procureur daa am connexion, lu waaye di wax yàlla na jàmm. Waaw, ba yaay Nabou Leye nag ma nga cay ŋaam ci fair play, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Ñu talax laxi dajji dajji, ñu ni maître Moussa Diop, coalition Diomaye président, information barré, information barré, kii génnu bëy la du tus. Information barré daa rate politiquement. Ah man doo tardé ba pare di ma tardé, day leer rek. Voilà, ma talax laxi dajji dajji, ñu ni moment bi ñu toll am na loo xam ne fës na ci cuukele xibaar yi. Mën naa ne ñu ni moment bi ñu toll Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye ak ab sa fay ma ca fayeen ci fair play. Baye Bassirou fàttewu ma ko de, sama 150 000 ci fair play banque naa de. Mani wuy ma, boo jekkee nag dimbali ma, waroo nekk fi ci réew mi di luye immeuble ay siège Diomaye président te yoreel ma 150 000 nag. Sama 150 000 jox ma ko Bassirou nag. Man bàyyi naa, man bàyyi naa de. Voilà, man bàyyi naa, mais nag cotisation yi mënu ma koo baale ci fair play. Samay 150 000 ci fair play wala loo dégg rek man a say tuñ ay leer rek. Ñu talax laxi dajji dajji, ñu ne ginnaaw bi Baye Bassirou dénkee yaay Mimi Touré coalition Diomaye président, yaay Mimi Touré nag dem na gisub immeuble. Man pour man sax dépôt gerte la. Man pour man gerte gi nga xam ne baykat yi bay nañ ko ba pare mu lamb, pour man Baye Bassirou moom la luyeel ab magasin, ab dépôt. Ñu ne ma déet, du dépôt gerte. Man leen ndax dépôt ngooñ la? Ñu ne ma déet. Baye Bassirou jëndal gerte gi, gerte gaa nga yàqu de. Ma ne baykat yi jëndal seen gerte gi na rek coono yow xulli, jëndal seen gerte gi. Baye Bassirou xulli laa e ma xoolaat de ba pare xoolal waa góor sax yow dafa rakkaaju nag naa rek coono L80 nu mu demee man yow laaj rek ma ne L80 di def man sama waay la nag jay rek. Ma ni Baye Bassirou 16e bi wax dëgg Yàlla man dépôt ngooñ laa ko te woon wala dépôt gerte, ndax gerte gi baykat yi bay moment biñ tollu jarut. État daal lànk bañ koo jënd wala mi ngi ciy jënd. Yow Baye Bassirou jëndal ëreen gi, yow dèjà sa yaram wi daa manqué vitamine te gerte lu baax la, am na fer, del jënd gerte di ko yëy. Ii gerte gaa nga yàqu. Baye Bassirou naa la coono yaa maye woon jiw wi. Ah waa jëndal gerte gi, yaa nu santoon baykat bay nan ko, xoolal noo def ak gerte gi ci fer pele ay jeex. Sa siège coalition Diomaye président bii nag wax dëgg Yàlla man nga koo soppi dépôt ngooñ wala dépôt gerte, parce que gerte gaa ngi yàqu ci fer pele. Ñun sunu ngaññi ci siège ñun.
Voilà, siège bi yal na xëy tàkk ba jeex tàkk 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 tàkk. Siège lan la? Man pour man dépôt ngooñ la de. Man da ma ko déggee, man pour man dépôt ëreen la. Gerte gi lamb pour man Baye Bassirou moom la wutal ab dépôt. Nekkate siège coalition Diomaye président la. Yal na ngeen xëy caabi buntu yëpp réer. Yal na ngeen xëy caabi buntu siège coalition bi noq réer. Yéen ñëpp ngeen faatu, yéen law na ci feer pelle. Léegi na fa ci cuukele xibaar yi ndem mën naa ne xëri la setub Kocc Barma bi encore une fois nee la 17 sixième mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Ku corrigé yaa xam ngeen sama dëbbule kur ndem mën naa ne waxi mag moom gone du ko wedd, man koo wedd ma noq la leer rek. Et la science élevée lii fi ruus. Je suis en retard nag, ay xibaar yi barki démb laa joxe nii, je suis en retard. Tey lu xew yow?